Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko dimbali ko ci dellu si ci téere bi ñu sumboon di Sullami al-Wusul, Sullami al-Wusul lil allaamati Xaafiz Ibni Ahmad Alxakami raximahu llahu taala. Ci faslu bi mu duppe woon ne lii di at-tawxiid, di wéetal gi jaam bi war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala, te mooy li tax Yàlla subhanahu wa taala bind ko, indi ko fii ci kaw suuf. Tawxiid googi ci ñaari xaaj lañ ko xaaj. Mu ne ci xaaj bu njëkk bi di tawxiidul maarifa wal ithbaat, muy tawxiid goo xam ne maanaam wéetal Yàlla goo xam ne lépp mi ngi aju ci xam li nga war a xam ci Yàlla subhanahu wa taala ak saxal ko, xam li nga war a xam ci Borom bi tabaraka wa taala ci xamin gu wér, waaye nga wëlbatiku saxalal Yàlla subhanahu wa taala mboolem loo ko war a saxalal te mu jagoo ko moom Borom bi tabaraka wa taala. Mu di tawxiid gu am solo. Waaw, waxoon nañ ne ci tawxiid gi, ci boo xoolee yeneen boroom xam-xam yi seddale tawxiid ñetti xaaj, bii dafa boole ñaari xaaj yi. Kon du tawxiidu rububiya kese, nga xam ne Yàllaay bind, Yàllaay wërsëgal, Yàllaay dundal, Yàllaay rey. Loola tawxiidu rububiya la, lu am solo la, amul werante, kenn du si werante, même yéefar yi dañ ko daan saxal. Waaye dafa làmboo geneen tawxiid, muy tawxiidul asmaai wa sifaat, muy xam gi ñu xam war a xam Borom bi tabaraka wa taala ci ay turam ak melokaanam. Loola tawxiid maarifa la, waaye tawxiid isbaat la. Dañoo war a xam Yàlla ci ay turam ak melokaanam, buñ sa noppee ñu saxalal ko ko ci saxalin gu wérit, ndax ay kuréel yu bare bari réer nañ ci fànn bi, ci ñàkka saxalal Yàlla subhanahu wa taala la mu saxalal boppam, ba ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko, wala ñu saxalee ko noo xam ne du noona la ko Alxuraan ak sunna saxale. Ci noona la indee ay tur ak melokaan yu bari ci bunt bi, ba ñu yegg fii fi mu waxee moom Xaafid raximahullahu taala: kallama Muusa abdahu taklima wa lam yazal bi xalqihi alima, kalaamuhu jalla an al-ixsaai walxasri wannafaadi walfanaa'i, law saara aqlaaman jamiicu shajari walbaxru tulqaa fiihi sab'atu abxuri walxalqu taktubuhu bikulli aani, fanat wa laysa alqawlu minhu faani, walqawlu fi kitaabihi almufassal bi annahu kalaamuhu almunazzal ala arrasuli almustafa xayri alwara, laysa bimaxluuqin wala bimuftara, yuxfadu bilqalbi wa billisaani, yutla kama yusmacu bil aadaani, kada bil absaari ilayhi yundaru, wa bil ayaadi xattuhu yusattaru, wa kullu di maxluuqatun xaqiiqa duuna kalaami baari'i alxaliiqa, jallat sifaatu rabbina arrahmaani an wasfiha bilxalqi walxilfaani, fassawtu wal alxaanu sawtu alqaari, lakinnama almatluwu qawlu albaari, maa qaalahu laa yaqbalu tabdiila, kallaa wala asdaqu minhu qiila. Abyaat yi ñu jàng léegi xaw na gudd tuuti ci 12 bayt, waaye li tax ñu jàng lépp mooy ne lépp dafay wax ci menn masala, muy masala mu aju ci waxi Borom bi tabaraka wa taala, moom Yàlla ay waxam, ak ban pas-pas la jullit bi war a am ci waxi Yàlla. Ne Yàlla subhanahu wa taala kuy wax la.
Ay waxam ban pas-pas bu wér lañ ci war a am. Alquran ji ñuy jàng bokk ci ay waxam, ak ban pas-pas la jullit war a am ci alquran jooja. Moo tax faslu bi ni, maanaam lii ñu jàng léegi, abiyaat yooyu yëpp dafa aju ci masala moomu. Bu fekkee borom bi tabaraka wa taala yombal na ci waxtu wi, ñu mën see jaar ci ak faram-fàcce, ci ak tënk. Mu tàmbale ci baytu bu njëkk bi ba mu ne: kallama Muusa abdahu taklima. Lu jiitu ñu ñëw ci sara bayt bi, ñu war xam ne dafa am ay kuréel yu réer ci bunt bi. Awalan ci weddi ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wax, aljahmiya, almu'tazila, ak ñoo xam ne dañuy taawil mboolem adilla yi ñëw ci tegtale ne Yàlla subhanahu wa taala kuy wax la, te wax na, wax naag Muusa alayhi salaam ak yu mel noona. Looloo tax, comme ni ko xaafid waxee ci Maarij al-Qabul bi muy sharx abiyaat yi, boo gisee boroom xam-xam yi di yaatal ak sara ci bunt bi ak ci yeneeni melokaan yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa meloo lu mel ne al ulu ak al kalaam, ndax kuréel yu sànk yooyu seeni subahaat ni bari ci bunt bi ak seeni réer nu mu fësee ci bunt bi. Kon looloo tax jullit bi war a am pas-pas bu wér ci masala mu mel nii, te pas-pas boobu yëpp la koy wéral mooy nga dellu ci alquran, ci waxi borom bi tabaraka wa taala, dellu ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci saxaaba ya, nañu déggee woon laayaat yi ak nañu déggee woon sunna si, ak ñooñu nga xam ne ñu asalafu saalih, seen consensus, seen dajaloo ci lii lu jiitu kuréel yooya di sosu ci lislaam, di wootoo lislaam, su mel ne aljahmiya ak mu'tazila yi ak même ashaira yi nga xam ne dañuy taawil fii naan la ay kalaamu nafsi ibaara an kalaamillah ci alquran. Kon looloo tax mu am solo. Mu tàmbalee ko ci wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ak yenentem bi di Muusa alayhi salaam. Moo tax ñu koy tuddee kalimullah. Kallama Muusa abdahu taklima, ne Yàlla subhanahu wa taala wax nag Muusa wax ju wér, muy xaqiqa, maanaam masdar bi mu indi fii kadalika, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee: wa kallama allahu Muusa taklima. Borom xam dañuy wax ci masdar boobu takliman, maanaam dafay tegtale ne wax la jumu wax ak Muusa sa dëgg-dëgg, dëgëral la loolu, taakiid la masdar boobu, ne sa dëgg-dëgg du loo xam ne lu ñuy taawil la, wala comme ñi weddi ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wax wala wax na ak Muusa ba ñu dem ci yeneen laayaat ya, comme laaya ji sax jëm nañ ko taawil, au lieu que ñu ne wa kallama allahu bi rafi, ne Yàlla wax ak Muusa, ñu ne wa kallama allah, Muusa wax ak moom, ne Yàlla waxul. Ba boroom xam-xam yi ne leen: waaw yéen, bu ngeen ñëwee ci laaya ju mel nii naan wa kallama allah, bu ngeen ñëwee ci laaya ju mel nii walamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu, nu ngeen koy def? Walamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi, waxi Muusa soog a ñëw, wa kallamahu rabbuhu. Moo tax ahlu tawil, comme ni ko moom xaafis waxee, saa su ne saa suñu indee neen rek wala ak réer, nga fekk ci alquran luy weddi seen neen jot. Bal yenn saay même dalil ba ñuy utiliser wala tegtal ba ñuy utiliser ci di si jéem a saxal seen réer googa, da nga fekk ci dalil boobu lu koy radd, comme Cheikh al-Islam Taymi rahimahullahu taala waxee. Kon mu ne kallama Muusa, kon Yàlla subhanahu wa taala wax naag yonentem bi di Muusa di ab jaamam, takliman, wax ju dëggu, wax joo xam ne te dëgg-dëgg Muusa di dégg borom bi tabaraka wa taala di wax. Te mooy ba nga xamee ne jóge na ca Madiyana di dellu Misira fa mu jóge woon ci Firawna, Yàlla woo ko, comme ni nga ko waxee ci ay ayat yu bare bare ci Alquran, ba ni comme ni ñëwee ci Taaha: wa hal ataaka xadiisu Muusa id raa naaran fa qaala li ahlihim imkuthu inni aanastu naara la'alli aatiikum minha biqabasin aw ajidu ala nnaari huda falamma ataaha nuudiya ya Muusa inni ana rabbuk faxla' na'layka innaka bilwaadi almuqaddasi tuwa. Ci ay barab yu limu ci Alquran, Yàlla subhanahu wa taala saxal ko, ndax yenente bii di Muusa alayhi salaam mooy yenente bi ëpp lu Yàlla subhanahu wa taala tudd ci Alquran, tudd ay jaar-jaaram ak histoire am. Kon Yàlla subhanahu wa taala wax naag Muusa, Muusa dégg waxi Borom bi tabaraka wa taala. Loola du lu jullit bi di am sikk sàkk, te Borom bi tabaraka wa taala wax ko mu leer nañ. Walam yazal bi xalqihi alima, te moom Borom bi tabaraka wa taala nee na du ma sa deñ di xam li nga xam ne moom la mbindeef yi nekkee. Mbooleem loo xam ne mbindeef yi nekkee nañ ko rek, moom Borom bi tabaraka wa taala du dañ di ko xam ci xam-xam bu wér. Kon Borom bi tabaraka wa taala kuy wax la. Lii du sifatul kalaam lu ñuy saxalal Yàlla subhanahu wa taala. Moom Borom bi tabaraka wa taala dafay wax saa su ko soobee ak fu mu ko soobee ak nu mu ko soobee, moom Borom bi tabaraka wa taala. Loolu ay tegtal yi koy saxal ci Alquran ak sunna bari na lool. Dañ tënk ci laayaat yi ndax abyaat yi tey dañoo xaw a kii. Boo ñëwee ci sunna, xadis Abi Hurayra ci Albuxaari, Muslim, saxiixayn, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne ida qada Allahu al amra fi sama, Yàlla subhanahu wa taala bu dogalee mbir ci asamaan, darabat almalaikatu bi ajnihatiha xudaanan li qawlihi ka annahu silsilatun ala safwaan. Malaaka yi dañuy dóor seen laaf yi mu mel ni weñ yooyu dóor ci aw doj ngir toroxlu. Ñoom malaaka yi di toroxlu, toroxlul waxu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax ci beneen riwaaya ba, comme ni ko waxee, dafay woo Jibril, moom Borom bi tabaraka wa taala wax ak moom. Dafay malaaka yi bu wax jooju jibee, ñoom ñëpp dañuy toroxlu di xaar di déglu. Bal wax ja bu jibee dañuy xëm, bu ñu ximmalikoo, fa ida fuzzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum, ñuy laajte waaw lan la Borom bi tabaraka wa taala wax. Qaalu alxaqa wa huwa alaliyu alkabir, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee kadalik ci Alquran. Xadis boobu ñëw na ci Albuxaari ak Muslim, di tegtale ne kon Yàlla subhanahu wa taala kuy wax la, dafay wax. Kadalik xadis bi ñëw ci as-saxiix, ñëw na ci Buxaari ak Muslim, ci xadis Adi ibni Xaatim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne ma minkum min axadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Amul kenn si yéen lu dul ne ëllëg yowmal qiyaama sa boroom dina wax ak moom direct. Amul kenn si jaam yi lu dul ne nag Yàlla subhanahu wa taala dina wax ak moom ba interlocuteur wala tarjumaan, maanaam intermédiaire du dox digganteem ak kooka. Yàlla dina wax ak moom direct ci jaam yi. Kon loolu dafay tekki ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wax. Boo ko toppee ci adilla ci sunna dafa bari lool. Kadalik xadiisu Jaabir: yaxshuru Allahu al-ibaada fa yunaadihim bi sawtin yasmacuhu man ba'ud kama yasmacuhu man qarub, ana al-malik ana ad-dayyaan. Ne Yàlla subhanahu wa taala bu dekkilee jaam yi ëllëg, da leen di woo ci kàddu goo xam ne ñoom ñëpp koy déggandoo. Ki jege nam koy déggee, ku sori noonu la koy déggee. Lii dafay tegtale ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wax, waaye kàddu go wax joo xam ne kàddu la gu ñuy dégg, du ko ahlu ta'wil nañ koy waxee. Wala boroom xam ne taalif ci téere dikru man ankara sawta wal xarf, ne naam Yàlla day wax, mais du wax joo xam ne lu ñuy dégg la.
Wala da wax yu làmboo ay araf laak son. Te xadis bi leer nañ, bi sawtin, fa yunaadihim bi sawtin. Comme al-allaamatu al-xaafid as-Sijzi moo taalif téere bi ñu waxoon léegi, ar-raddu ala man ankara as-sawta wal xarf, ci di weddi ñi nga xam ne ñooy weddi waxi Yàlla subhanahu wa taala. Kon ay aayaat yu bari ci Alquran ak boo delloo ci sunna di saxal lii di waxi Borom bi tabaraka wa taala xaqiqatan, wax joo xam ne sa dëgg-dëgg Yàlla subhanahu wa taala kuy wax la, wax joo xam ne son la bu ñuy dégg bu làmboo ki araf ba bu waxee ñu xam la mu wax moom Borom bi tabaraka wa taala. Mu ne kalaamuhu jalla an il ixsaai, moom Borom bi tabaraka wa taala ay waxam mënee su koo takk, mënee su koo takk. Al ixsaa, kadalika al xasr, ba mu ne wal xasri wannafaadi walfanaayi kadalika du jeex. Annafaad huwa alfanaa, laa yafna wala yanfad. Moom Borom bi tabaraka wa taala ay waxam mënee su koo takk, waaye it du jeex. Borom bi tabaraka wa taala law saara aqlaaman jamiu shajari, ba moo waral mu ne mboolem luy garab ci kaw suuf, mboolem luy garab ci kaw suuf buñ ko defoon ay xalima ngir bind, wal baxru tulqa fihi sab'atu abxuri, mboolem luy géej, géej yi nekk ci kaw suuf yépp ñu def ko ay daa, encre, pour jël xalima yooyu di ko bindee. Géej gi yépp nekk daa ji ñuy bindee encre, garab yépp ñu def ko ay xalima, ay plume. Wal xalqu taktubuhu bi kulli aani, mbindeef yi di bind waxi Yàlla subhanahu wa taala saa su ne, ñuy jéem a bind li Yàlla di wax lépp, fanat, loolu lépp day jeex. Mboolem lu fay garab dina jeex, daaja dina jeex. Wa laysa alqawlu minhu faani, te moom Yàlla subhanahu wa taala waxam du jeex. Te loola Alquran moo ñëw di ko saxal. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci Kahf: qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bimithlihi madada. Kadalika mu waxaat: walaw anna ma fi l ardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamudduhu min bacdihi sab'atu abxur ma nafidat kalimaatu llah inna Allaha azizun xakim. Daanaka laayaat yi la xaafid rahimahullahu taala nose ne waxi Borom bi tabaraka wa taala ci gàttal du mës a jeex. Kon Yàlla subhanahu wa taala kuy wax la, waaye waxam du jeex, ndax waxam ci moom la bokk. Te moom Borom bi tabaraka wa taala lépp lu bokk ci moom luy des la, du mës a jeex. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Mu ne wal qawlu fi kitaabihi al mufassal. Bu ñëwee nag ci Alquran, ndax nee naa la sànq Alquran dafa bokk ci waxi Yàlla, du léppi waxi Yàlla, waaye dafa bokk ci waxi Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala wax na leneen lu dul Alquran, ndax Tawra waxam la, Tawra jam wàcce woon nag ci Muusa. Al Injil waxam la moom Borom bi tabaraka wa taala, Injil bi mu wàcce woon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, Az-Zabur bi mu wàcce woon ci yonent Yàlla Daawud, ay waxam la, suxufu Ibrahim, suxufi Muusa, alwaax ya Muusa yoroon, loolu lépp waxi Borom bi la tabaraka wa taala. Kon waxam gën naa yaatu Alquran, waaye boo ñëwee ci Alquran ji mu wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kadalika yow jullit bi doo dañ ca war a am pas-pas bu wér ne Yàlla ko wax, ndax ay kuréel sosu nañ ci lislaam di weddi waxi Yàlla subhanahu wa taala, ne Alquran ji du lu Yàlla wax, waliyadu billah, wala Alquran ji dañ koo sàkk. Da ñëw ci ñaareel bayti bi muy wax fi. Moo tax mu ne wal qawlu, wax ji ñuy wax, li ñuy wax ñun, Fi kitaabihi almufassal, ci téereem bi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala moo ko faram fàcce, muy alquran. Téere bu mu faram fàcce la, comme na mu ko waxee, kitaabun fussilat ayatu qur'anan arabiya. Téere la boo xam ne Yàlla faram fàcce ay aayam. Li ñuy wax ci téere booba mooy bi annahu kalaamuhu almunazzal, mooy alquran ji waxam la moom Yàlla subhanahu wa taala jumu wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxam la jumu wàcce, kalaamuhu la wax, waxam la. Kon alquran Yàlla subhanahu wa taala lañ koy adressé ne moo ko wax, keneen waxu ko kudut Yàlla subhanahu wa taala. Même Jibril da koo jottali yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da koo sant albalaag, mooy jottali. Jottali rek lañ ko sant, ba tax na du si yokk, du si wàññ, du si yokk, du si wàññ. Moo tax ci alquran da ngay fekk Yàlla alquran ji muy tudd ne kalaam la, te bu ne kalaam la boppam la koy askanale, comme ba mu waxee wa in ahadun min almushrikina istajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah. Kalaam Allah la wax. Bu kenn ci yéefar yi, bokkaalekat yi, bu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku dañuy tuddee ijaara, te mooy nga may ko, jox ko sécurité, maanaam kenn du ko def dara, mu dugg ci biir jullit ñi, ñëw toog ak yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu toog ci biir jullit ñi, nanga ko may lool ba mu mën a dégg waxi Yàlla. Bu ñëwee ci yow nga wax ko lan la Yàlla subhanahu wa taala wax, xatta yasmaa kalaam Allah la wax. Kon loolu dafay tegtale ne wax ji waxi borom bi la tabaraka wa taala, du waxi keneen. Bal dem na ba ne sax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko waxaloon dara rek lu ndaw, law taqawwala alayna surat Nun, surat naam Nun wal qalam, walaw ba'd al aqaawil, ba'd la wax, walaw taqawwala alayna ba'd al aqaawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Kon yenente bi sax sallallahu alayhi wa sallam du kuy waxal Yàlla subhanahu wa taala dara, lu mu wax rek Yàlla subhanahu wa taala ko ko wax lool. Ba loolu moom moo waraloon bu ko nit laajaan dara du ko tontu, day xaar ba waxyu wàcc ci moom, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee mu daal di koy wax ne lii la Yàlla subhanahu wa taala wax. Loolu tax xaafid rahimahullahu taala ci Macaarij mu ne kon li nga xam ne moom la ñuy fas, mu ne wa naxnu wa jamiu ahli sunnati wal jamaa, ñu nag mboolem ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa, nushhidu Allah, dañuy seedaloo Yàlla subhanahu wa taala, alladi anzalahu bi ilmihi, moom mi nga xam ne moo wàcce alquran ji ci xam-xamam, wa shahida bi, Yàlla ko njëkk a seede, wa nushhidu malaikata, ñuy seedaloo ay malaakaam, alladina shahidu bi dalika, ñoom ñi nga xam ne it ñoom ñoo seede ne alquran ji Yàlla ko wàcce, Yàlla ko wax. Wa nushhidu rasulahu alladi unzila alayhi, ñuy seedaloo yenenteem bi nga xam ne alquran ji ci moom lañ ko wàcce, wa ballagahu ila al umma, moom mi nga xam ne moo ko jottali xeet wi. Wa nushhidu jamia almuminin, ñuy seedaloo mboolem ñi gëm, alladina saddaquuhu wa amanu bih, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko dëggal alquran ji gëm ko, anna muminuuna musaddiquuna shaahiduuna bi annahu kalaamullahi azza wa jal. Lan lañ leen di seedeloo? Ne ñun dey ñu gëm lañ, ñu dëggal lañ, ñu ngi seede ne dañuy waat ne li waxu Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàcce, wa annahu takallama bihi qawlan wa anzalahu ala rasulihi waxyan, ne moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax, mu di waxam, waaye mu wàcce ko ci ab yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu ne ala rasuli almustafa xayri alwara, bim ne bi annahu kalaamuhu almunazzal ala rasuli almustafa, moom moo ko wàcce ci yenente bi nga xam ne moom moo ko tànn, sallallahu alayhi wa sallam, di Muhammad, moom mi nga xam ne mooy xayril wara, ñi ngën ngi mbindeef, ki gën ci nit ñi. Waaye ñu gëm ne laysa bi maxluuqin, alquran du lu Yàlla sàkk, alquran du lu Yàlla sàkk, wala bi muftara, du it lu ñu fent comme ni ko yéefar yi daan waxe. Yéefar Màkka yi dañ daan tuumal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom moo sos wax yi, moo ko fent. Loolu nañ ci ñëw, waaye ñu tàmbalee ci laysa bi maxluuq. Alquran ji du loo xam ne lu ñu sàkk la, du loo xam ne lu ñu sàkk la. Loolu comme niñ ko junjee sànq, consensus la ci asalafu saalih, comme ni ko xaafid indee ci Maarij bim ne wa qad inaqada ijmaau salafi al umma alladina qadaw bilxaqi wa bihi kaanu yacdiluun ala takfiri man qaala bi xalqi alquran. Maanaam boroom xam-xami lislaam yi ci asalafu saalix ñi jiitu ci diine ji, maanaam dëppoo woon nañ dajaloo ci ne alquran ji wax Yàlla subhanahu wa taala, ba tax képp ku ne alquran ji Yàlla subhanahu wa taala koo sàkk, da ngay weddi Yàlla, da ngay génn ci diine ji. Lan moo ko waral? Mooy lañu wax sànq ci ne Yàlla amul lenn lu bokk ci moom lu ñu sàkk, te alquran waxam la, melo la ci ay melokaanam. Di ngay waxee sifatu sama, di ko waxee sifatul basar yi ñu romboon, sifatul ilm, noonu ngay waxee sifatul kalaam. Maanaam ay waxam moom borom bi tabaraka wa taala ci moom la bokk, du lu ñu sàkk, du lu ñu sàkk. Ba tax na si la tuxalee moom xaafid ci Maarij ay nuqulaat, ay tuxal yu bare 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 ci asalafu saalix yi weddiloo Yàlla képp ku ne alquran ji Yàlla ko sàkk. Te nee na loolu ma nga tàmbale woon ci kuñ naan Jaad ibn Dirham mi njëkk a wax loola, te ba mu ko waxee dañ koo rey al qarnu thani, muy deuxième siècle ci gàddaay gi, ndax jamono yooyu sunna dafa fës, dëgg dafa fës, ba képp ku indi ci diine ji ay caaxaan mbaa loo xam ne dafay yàq pas-pas, dañ la daan teel a arrêté. Jaad ibn Dirham dañ koo ren, ñëpp di gis bi mu waxee lool. Bariwul woon ay taalibe, benn taalibe la amoon bu siiwal waxam jooju, muy Aljahm Ibnu Safwan, ba ci moom la ñuy askanele Aljahmiya. Moom moo jël wax jooju ak mbooleem pas-pas yu yàqu li waa jooju nekkee woon di weddi melokaanu Yàlla yi ak ay turam, mu daal di koy tasaare. Kooku mooy Aljahm Safwan mi nga xam ne moom lañu askanee kuréel gii di Aljahmiya. Tasaare loolu ba ni ko Bishr jëlee ci moom it, Bishr al-Marisi. Wax jooja di law di law di law ba kon ñi nga xam ne ni ñooy Aljahmiya ak Almu'tazila di wax wax yu mel noonu. Kadalik nga ñëw ci Ashaira yi, doonte ne ñoom lañ leen waxoon fii ne dañuy saxal juróom-ñaari melokaan, ne ñoom dañ koy saxal, waaye nañ koy saxalale du saxalin waa ahlu sunna. Te sax lan moo leen may ñuy tànn juróom-ñaar ne moom la ñuy saxal, bàyyi mbooleem li Yàlla subhanahu saxalal boppam ci alquran, yeneen teem bi sallallahu alayhi wasallam saxalal ko ko, nga ñëw nga ne yow juróom-ñaar yi xel da ko nangu. Kon seen awalan seen saxal du saxal koo xam ne Yàlla da koo wax wala yeneen bi sallam da koo saxal, waaye ñoom dañuy dellu ci seeni xel, lu leen seen xel jox, mooy al-mu'tazila yi di falasifa yi, muy philosophie yi, ñoom lépp seen xel yi lañ koy nattee. Ñu ne Yàlla day dafa war a nekk koo xam ne kuy dund la, kon dañ koy saxalal lii di alxayaa. Ku war a am kàttan la, dañ koy saxalal lii di alqudra. Ku war a dégg la, kon dañ koy saxalal asama. Ku war a gis la, dañ koy saxalal basar. Ku war di wax la, Kon dañ naan mutakallim, alkalaam noona ñu saxal juróom-ñaari melokaan yi. Waaye kon nga gis ne ñoom saxaluñ loola ala tariqati ahli sunna. Ndax ahli sunna ñoom li ñuy saxalee mooy kullu ma athbatahu Allahu taala li nafsi aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Na sax rek, maanaam na wér ñëw ci Alquran mbaa mu ñëw ci sunna su wér Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko Borom bi tabaraka wa taala. Ahlu sunna dañ koy saxalal Borom bi tabaraka wa taala min gayri taxrifin wala taatil wa min gayri takyifin wala tamthil. Duñ ko weddi, duñ ko jàddalu yoon ci di ko jéem a taawil, di ko firé neneen, mbaa ñu koy niral, mbaa di si laajte ak kayf. Loolu mooy tariqatu ahlu sunna wal jamaa ci saxal turi Yàlla ak i melokaanam. Waaye da ngay fekk ahlul bidaa ñoom du noonu la ñuy saxale. Nga ñëwaat si beneen côté biñ ñëwee di saxal kalaamullah, ñoom ashaira yi dañ koo taawil, yamuñ si rek nañ ko saxalee ne dañ koo jaare ci yoonu xel, waaye dañoo ñëw di ko taawil ne ibaara an kalaamillah wala kalaam nafsi la, du ay araf yooyu dégg mbaa son booy dégg, kalaam nafsi la, wax joo xam ne ci biir la nekk. Lan mooy kalaam nafsi wala ibaara an kalaamillah? Loolu lépp di ay tawilaat yoo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, dafa waral ak réer an tariqati ahli alxaq. Te jullit bi du noona lay saxale. Kon ci ak tënk, lii di sifatul kalaam, jullit da ko war a saxal ala tariqati alqurani wa sunna, mu moytu kuréel yi nga xam ne dañoo sànku ci bunt boobu. Kuréel yoon nag mën nañ koo tënk ci ñett. Jahmiya yi ñu leen wax léegi, nga xam ne ñoom dañ koy wedd, dañ koy wedd jumlatan wa tafsilan, ne Yàlla du koy wax. Dañuy weddi waxi Yàlla subhanahu wa taala, ne Alquran ji du waxi Yàlla subhanahu wa taala. Alquran am na kuréel goo xam ne dañ leen di tuddee alwaaqifa. Alwaaqifa mooy ñiy wax naan laa naqulu alquranu maxluuq wala naqulu gayru maxluuq. Ñoom daal ñoom nee nañ dañoo neutre, duñ ne Alquran dañ koo sàkk wala sàkkuñu ko. Loola li borom xam di wax ci ñoom mooy nit ki wax loola, bu fekkee dafa xamul dañ koy xamal, waaye bu fekkee dafa xam, buñ ko xamalee ba noppi mu naan moom dafay neutre, kooka comme al imam Ahmad rahimahullah dafay wax ne charru min al jahmiya, ñoo gën a bon sa jahmiya, ndax jahmiya yi seen position leer na, ñoom dañ koo weddi. Yow nag nga ne doo weddi, doo saxal. Imagine ñu lay wax ci Yàlla subhanahu wa taala lu leer ne Alquran dafa ñëw wax lii, bu ko ne ah loolu moom man dama si taxaw, duma ko gëm, duma ko weddi. Lan mooy duma ko gëm, duma ko weddi te Alquran saxal ko? Ñooñ ñooy alwaaqifa, di kuréel gu réer. Kadalika am ñu ñuy tuddee allafdiya. Allafdiya kadalika ñooy ñi nga xam ne dañu naan lafdi bil qur'ani maxluuq, lafdi bil qur'ani maxluuq. Te loolu dina ñëw insha Allah, dina ko junju ci biir abyaat yi ñu bëgg a jàng. Kon Alquran jooju la wax ne yuxfadu bil qalbi wa bil lisaani, wax Yàlla subhanahu wa taala moom la ñuy mokkal, mu nekk sunu dënn yi ñu koy tari muy Alquran. Wa bil lisaani, moom la ñuy jàng, wax Yàlla subhanahu wa taala di ko jàng ci sunu làmmiñ. Yutla kama yusmau bil aadaani, dañ koy jàng di ko dégg ci sunuy nopp, loolu ñuy dégg wax Yàlla subhanahu wa taala. Kada bil absaari ilayhi yundaru, di ko xool, di ko gis, di ko gis ak sunuy gët. Bu fekkee Alxuraan jooju dañ koo bind ci ay téere, loola ngay xool di ko jàng, wax Yàlla subhanahu wa taala. Wa bil ayaadi xattuhu yusattaru, di ko bind ak sunuy loxo. Maanaam nit ki bu jëlee xalima ak daa wala big wala lépp loo xam ne bindukaay la, di bind Alquran, di bind waxi Yàlla, loolu mu bind waxi Yàlla subhanahu wa taala, Alquran la. Doonte ne dinañ tàqale këyit yooya Ak daaja ak xalima ak yow booy jàng alxuraan, son bi ñuy dégg ci yow, maanaam sa baat. Xam nga bu ma jàngee alxuraan sama baat bokkul ak Moussa bu jàngee alxuraan baatam. Dina ñëw, dina ko wax ci biir. Moo tax bu mu ne kada bil absaari ilayhi yundaru, alxuraan jooju la ñuy xool di ko gis suñuy gët. Wa bil ayaadi xattuhu yusattaru, suñuy loxo la ñuy bindee alxuraan jooja. Mu ne wa kullu di, lii yépp nag moo xam wa kullu di lim si jublu, moo xam sunu làmmiñ wi koy jàng la, wala sunu gët yi koy gis, wala sunu loxo bi koy bind, wala daaja, wala xalima ja, lii yépp maxluqatun. Loolu moom lu ñu sàkk la xaqiqa sa dëgg-dëgg, duuna kalaami baari el xaliqa, ba mu des nag waxi Yàlla moom mi nga xam ne moo bind mbindeef yi. Kon dañuy tàqale ñaar, dañuy tàqale ñaar. Maanaam boo jàngee alquran, alquran la ñu dégg, la nga wax alquran la, waxi Yàlla subhanahu wa taala, donte ne yaa ngi ko jàngee ci sa baat yow. Boo bindee alquran, alquran nga bind, donte ne kayit ga moom dañ koo sàkk, xalima dañ koo sàkk, daaja dañ koo sàkk, waaye alquran kenn sàkk ko. Loolu la bëgg a tàqali fii, ndax kuréel gu réer guñ naan al lafdiya biñ leen doon junj léegi, ñoom dañuy wax ni lafdi bil qur'ani maxluq, kàddu gi may wax alquran dañ koo sàkk, kàddu gi may wax alquran ji may wax ci sama kàddu gi dañ koo sàkk. Lan moo tax boroom xam-xam yi di weddi ñooña? Mooy boo ne lafdi bil qur'ani maxluq, dañ ciy am ñaari déggin, xamuñu loo si jublu, dañ ciy am ñaari déggin. Ndax danga see jublu sa kàddu yow bi nga xam ne son bi ñuy dégg la, te moom la la wax fi ne loolu moom dañ koo sàkk, ndax nit ñi dañuy wuute, ku nekk baat bala Yàlla subhanahu wa taala jox. Ba ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala da ko jox baat bu neex muy jàngu alquran, kooku Yàlla subhanahu wa taala da koy déglu. Mu waxaat ne man lam yataganna bil qur'ani fa laysa minna. Loola nit ñi dañ si wuute. Kon baat yooyu ak son boobu dañ koo sàkk, waaye la muy jàng moom alquran la. Kon lafz mën nañ si jublu maanaam talaffudi bil quran, maanaam baat ba ngay wax. Mën nañ si jublu beneen sens, mooy almalfuud, mooy la nga wax kenn sàkk ko. Te comme dafa am ñu si jublu, ñu si jublu, yow da nga war a wax lu leer loo xam ne amul sikk sàkk. Loolu tax borom xam-xam yi daan radd ñi nga xam ne dañuy wax lafdi bil qur'ani maxluq, ba borom xam daan wax ne képp ku wax loola jahmi la. Lafdi bil qur'ani wax maxluq kenn waru koo wax, ndax boo ko waxee mënees na see déggee waxi aljahmiya, waxi aljahmiya, te mooy ñi nga xam ne ñoo naan alquran dañ koo sàkk. Moo tax alxaafid ci Maarij dane ba muy radd lafdiya, daf leen wax ne wa dalika li anna allafda yutlaqu ala maanayayn, axaduhuma almalfuudu bih wa huwa alquran wa huwa kalaamu Allah, laysa ficlan lilabdi wala maqduran lah, idan hada laysa bimaxluq. الثاني التلفظ وهو فعل العبد وكسبه وسعيه، فإذا أطلق لفظ الخلق على المعنى الثاني شمل الأول وهو قول الجهمية، وإذا عكس الأمر بأن قال لفظ بالقرآن غير مخلوق شمل الثاني وهو بدعة أخرى من بدع الاتحادية. إذن لا يقال لفظي بالقرآن مخلوق. Kon ñi ñu tuddee al lafdiya, boroom xam-xam yi dañ leen a réer lool, ñu réer lañ, comme ñi nga xam ne alwaaqifa kadalika ñu sànku lañ. Moo tax mu ne jallat sifaatu rabbina arrahmani an wasfiha bilxalq walxidhaani. Moom Yàlla subhanahu wa taala ay melokaanam gën naa kawe, gën naa màgg ñu koy melal ne lu ñu sàkk la wala luy xew la, luy bees la saa su ne lu ñuy sàkk, déedéet.
Moo tax mu ne fa sawtu wal alxaanu sawtu alqaari lakinnama almatluwu qawlu albaari. As-sawt mooy son bi ngay déggee ci kiy jàng, wal alxaan ak noonu muy neexale alquran ji, loolu moom sawtul qaari la, baatam la, lu ñu sàkk la. Lakinnama almatluwu, la muy jàng nag ak la ngay dégg, qawlul baari, waxi borom bi la tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom moo sàkk, moom moo bind. Mu ne maa qaalahu la yaqbalu tabdila, moom Yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu wax rek deesu ko soppi, maanaam lu mu wax loola du deñ, moom borom bi tabaraka wa taala. Maa yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi zallaamin lil abid. Moom borom bi tabaraka wa taala lu mu wax du deñ, maa qaalahu la yaqbalu tabdila. Kalla wala asdaqu minhu qiila. Te it moom borom bi tabaraka wa taala amul ku ko gën a dëggu kaddu. Lu mu wax rek moom borom bi tabaraka wa taala lu dëggu la. Wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi xadiisa. Amul ku gën a dëggu Yàlla subhanahu wa taala ak kaddu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan saxoo baat yooyu, inna asdaqa alxadiisi kalaamullah, wax ji gën a dëggu ci waxi mooy waxi moom borom bi tabaraka wa taala. Lu mu wax lu ne moom Yàlla subhanahu wa taala dëgg rekk lay nekk, ba lu wuuteeg wax jooja neen lay nekk. Kon ci ak tënk, masala mi di masalati alkalaam, ne Yàlla subhanahu wa taala mutakallimun, kuy wax la moom borom bi tabaraka wa taala. Ba looloo tax ci alquran sax mu daan weddi ña nga xam ne dañoo jàppoon ay Yàlla yoo xam ne duñu wax, ba ñu jàpp ne sax loola ayib la ci Yàlla, Yàlla boo xam ne du wax. Kadalika Ibrahim ba muy weddi aw nitam ñuy jaamu loo xam ne, yaa abati lima tacbudu ma la yasmacu wala yubsiru wala yugni anka shay'a. Kadalika bi mu goree seen Yàlla yi ba seen statue yooyu noonu, ba si bu mag ba mu wekk fa semmiñ bi, ñëw di laajte man faala hada bi alihatina, ñu naan ah déggoon nañ benn xale day yuqaal lahu Ibrahim, boo demee moom biñ ko indee ne ko anta faalta hada, mu leen laaj leen ko, moom mi ngi nii taxaw, kabiruhum hada fasalu in kaanu yantiquun, ndéem ñoom dañuy wax. Ba ñu xamee ne xel ne lii ñu nekkee du dëgg wala du wax, mu ne leen afa taabuduuna, naka ngeen di jaamoo ay Yàlla yoo xam ne duñu wax, duñu leen jariñ dara. Kon loolu ayib la, maanaam wàññeeku wàññeeku la. Jahmiye yi nag, comme ni ko benn boroom doon waxee, ñoom daal seen wax fi mu jëm mooy ne Yàlla moom amul, Yàlla moom amul. Ndax lan? Yàlla joo xam ne mboolem luy melokaan ñoom dàq nañ, weddi nañ ne Yàlla du wax, Yàlla du dégg, Yàlla du gis, Yàlla du nangam, lan moo fa des? Kon kay Yàlla amul. Comme ki ñu leen tuddal sànq, waliyaadu billah, tolloon na foo xam ne li tax borom xam ne takfiir ko, subhanallah, gëmul ne alquran ji Yàlla ko, bal da daan jël alquran ji moom Jahm Safwaan laanahu llah, da daan jël alquran ji di indi ay aaya naan leen benn aaya da ko mas a indi ne man de bu ma amoon kii lii dama koy effacer, kenn dootu ko jàng. Ci beneen yoon mu ne mu jàng aaya ba ci yàgg ne Muhammad daal moo reeru rek, kon moom lii lay wax ne Yàllaa ko. Xool ma kufru googu, kufru googu la ko fa yóbbu mooy wedd ne Yàlla wax ko, Yàlla waxu ko, waliyaadu billah. Te foofu lay pas-pas yooyu foofu lay yóbbu nit ki, foofu lay yóbbu nit ki. Kon li nga xam ne mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa mooy saxal lii di waxi Yàlla subhanahu wa taala d'une manière générale, ne Yàlla subhanahu wa taala kuy wax la saa su ko soobee ak num ko soobee, te alquran ji dafa bokk ci ay waxam, mbooleem ay melokaanam ñu saxalal ko ko nam ko saxalalee boppam ci alquranam ji.
Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxale ko noonu ci sunnaam, saa ñu koy jéem a weddi mbaa ñu koy jéem a taawil mbaa ñu koy jéem a melal. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.